Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 2 fan ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 17 ci weeru décembre ci atum 2020. 2 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, bis bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub alxames bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga def dund gi muy ak ndolleen ñeel ma ci wépp yiw, Yàlla na nga def dee muy ab nooflaay ñeel ma ci wépp ay. Allahumma ij'alil xayaata ziyaadatan lii fi kulli xayrin waj'alil mawta raaxatan lii min kulli sharrin. Xadiisu bis bi jëlee nañ ci Abi Muusa al Ashari, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mosaana yónni kenn ci saxaaba yi ci lenn ci ay mbiram, da koy wax ne ko boo yeggee na nga leen bégal te bu leen foñloo, na nga leen jàppandalal te bu leen jafeelal. Xadis bi Muslim moo ko génne. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 7 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 9, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili ak 9, timis 6 waxtu wu tegal 44 simili, gee 7 waxtu wu tegal 55 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 2, di so 6 waxtu wu tegal 40 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.